الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ñoo ngi santaat Yàlla buur bu tedd bi, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Serigne Touba Cheikhul Khadim bu baax, di ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké Bachir, Yàlla na fi yàgg lool te wér. Ni ko sëñ Moustapha Diakhaté Xaadimal Xadim di ñaanal rek, Yàlla na suñ borom def kéemaan ci moom, kéemaanu gudd fan. Waaw, di ñaanalaale Cheikh Moustapha Diakhaté, suñ borom dolli ko taxawu te wéral ko bu baax a baax, delloo ko sagom, ndax fan yii yëpp mel na ni yaram wi daa sutante, waaye ñoo ngi koy ñaanal mu dellusiwaat ci jàmm. Ñoo ngi koy ziar bu baax, di ziar mbokki soppey daara Saxum Touba ak soppey Saxum Touba yi nga xam ne ñu ngi koy topp yëpp, ak soppe yi nga xam ne ñu ngi topp ci jàngat yi. Kon ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, di amaan mbégte bu baax di dellusiwaat ci njàngat yi, ginnaaw bu ñu melee ni lu xaw a am neggandiku wala pause tuuti rek, ay yitte waraloon ko rek, waaye ñu ngi santaat Yàlla bu baax di dikkaat ak yéen nag ci émission sëñ Makhtar Mboup bi démb ak tey, ci jàngat yi bu am solo bu mu indi tey ci émission bi. Nga xam ni tey indil nañu li ñuy wax ay néeg. Waaw, ay néeg. Nga xam ne loolu buñ ko doon topp tey, maanaam di jàngal xale yi histoire Sénégal niñ ko waroon toppee, ku ne xam fa nga bokk, yaakaar naa ni jafe-jafe yu bari sax dootul am, maanaam xeebaate yeeg nangam nangam yu baree bari rek dootul am, ndax ku nekk bu toppee sa néeg di nga xam fa nga bokk ak sa morom, ak sa néeg lañ daan bañ, ak seeni bàkk, ak ni ko suñ Maxtaar indeeg, waaw, ak niñ daan doxale seenu dund, ak maanaam jom jañ amoon, fulla jeeg fayda yeeg lépp rek. Waaw, bu ko defee nag tey mu indil ñu njariñu néeg yi ak li muy tekki. Nga xam ni kon néeg yu lu amoon solo la. Nga xam ni liñ ci jàngat tey mooy Kajoor, ku bokkul ci yenn néeg yi sax doo daawoo fa falu. Waaw, ndax dafa amoon néeg yoo xam ne wax dëgg Yàlla suñ borom dafay dogal ci ñoom ak tedd nga. Waaw, ak tedd nga. Waaw, comme ni mu koy defee ci jamono bu nekk rek. Boo seetee ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko suñ borom tànnale ay waajur, nga seetal leen wecc, nga xam ne ci biir arab yi li mu daan am ay dëng-dëgg yëpp, suñu borom fexe ba tànnal ko silsila boo xam ne ñëpp set wecc. Waaw, ba ni mu egsee ci waajuram ba egsi ci moom rek, macha Allah, nga xam ne noonu lay demee saa su ne, nga xam ne Cheikhul Khadim mi demee noonu moom it. Kon muy lu am solo. Waaw, muy lu am solo. Nga xam ni kon néegi sëñ Maxtaar indil nañu ci yenn exemple yi. Nga xam ne lu mel ni néegu géej ak néegu doroobe ak néegu say. Waaw, yooyu ay exemple la rek yoo xam ne jox nañu ko, indil nañu ko, muy lu am solo. Nga xam ne tey xale yi boo leen laajoon yan néeg ñoo am, war nañ ñu ko mën a limal. Waaw, kon nga xam ni kon njariñu émission bi mooy képp ku koy topp di nga xam néeg li ñuy bari bari, ndax wax na ne lu mat 200 néeg, waaye au moins boo koy topp sax yow di nga dem ba xam yow néeg bi nga bokk nu mu tudd, muy lu am solo. Waaw, nga xam ni ca Waalo sax néeg bu nekk day am bàkku boppam. Waaw, ni nga xamee ni réew mu nekk day am hymne national boo xam ni buñ ko tëggee rek ña fa dëkk seen xol yëngu, noonu la néeg bu nekk amee sa bàkk. Nga xam ne léeg-léeg nga gis ñuy wax nit ki naan ko nangam ak nangam, waaw, ba deretam yëngu, mu génn xaalis di maye. Waaw, mu génn xaalis di maye. Xam nga mooy li nga xam ne xewoon na diggante Kaab ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu koy tagg ba yonent bi mu ko taggee xasida boobu ba yonent bi neenal deretam, nga xam ni ku ko gis ñu rey ko. Biñ ko waxee Kaab, nga xam ni dafa mujjee kaalawu ba kenn du ko xàmmee. Bi mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Kaab bu tuuboon jéggalu ndax di nga ko baal. Waaw, mu ne ko waaw. Bi mu ko taggee di ko tagg nag, di ko tagg ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël mbuubam jox ko. Waaw, kon nga xam ni loolu lu am solo la. Waaw, lu am solo la, nit ki di ko wax lu baax yoo xam ne leer na ne dëgg la. Waaw, ci fu mu bokk, wala ay jikko yu mu jikkowoo, wala ay def yu mu def yoo xam ni yu am solo la. Waaw, nga koy wax ba deretam yëngu, mu jël dara may la, ba ay mbokkam sax di ko mayle. Waaw, mooy Serigne Touba fi mu jaar ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek. Waaw, kon muy la am solo.
Waaw, ba tey itam lu am solo lu ñu sëñ Maxtaar indil mooy am na néeg yoo xam ne bu ci nit ki bokkee sax maanaam du gudd fan, nga xam ni maanaam dañuy xool ay maamam nga xam ni baaxoowuñu sax suñ borom di leen jox fan wu gudd. Waaw, ñii suñ borom di leen jox wërsëg, ñii suñ borom di leen di jox wërsëg. Waaw, maanaam suñ borom mooy séddalee noonu. Waaye lu ci mënti am rek, li may wax rek, boo xamee fi nga bokk dina dox, dina tax sa doxalin ci àdduna mën a yomb, mën a am ak ñoŋ incha allah. Kon njariñu néeg yi lool la, lu am solo na nag, waaye du caageenu dañ ko daan wax nii rek dem. Waaw, ba mu indi ci yenn exemple yoo xam ni sax mën nañ koo jàpp ba mu gën a leer ci xelu nit ñi, mooy soo dee ab sëriñ boo xam ne ab ñaankat nga, waaw, dañ naan la nga dem takk ci néegub sëy, nga dem xool soxna soo xam ne néegub sëy la bokk nga takk fa. Waaw, ndax boo ci takkee day tax yow li ngay ñaan Yàlla muy gaaw a nangu. Waaw, kon bu fekkee baykat nga itam ñu ne la demal takk ci néegu wégéej. Waaw, ndax boroomi wërsëg lañ, Yàlla dina dogal li ngay bay lépp maanaam suñ borom di ko antul nga bari wërsëg. Waaw, boo dee dammel ñu ne la demal takk ci néegu doroobe. Waaw, ndax duñu daw mukk, te boo ci amee takkandeer day am fit. Waaw, léegi bu ñu jàngatee ñett yi dafa am lu ñu bokkale en commun, mooy fi ngay dem di jële ji. Waaw, jiw wi ngay jëli, soxna si ngay jëli, soxna si. Kon lépp day delloo ci njariñul jigéen ak tedd ngay jigéen. Gis nga, waaw, xam nga waxuñu góor gi ba léegi, waaye jigéen ji ngay jëli di ñaan Yàlla suñu borom am ci njaboot, di ci jaamu Yàlla, am ci ay takkandeer. Kon ndeke jiw woowu nit ki lépp loo bëgg rek na nga fexe ba am jiw bu baax. Waaye gis nga jamono ji da ngay bëgg doom ju baax, bëgg doom ju am wërsëg, bëgg doom ju am lislaam, ku baax koo xam ne fu mu génn ñëpp ne macha allah. Waaye bu jamono yi utal ko waajur wu jigéen jotee, da ngay dem xool ñi nga xam ne ñoo méngoog jamono, ñi nga xam ne ñoo jàpp ne ñoom moom wax dëgg Yàlla ñoo am taar, ñoo méngoog jamono, waaye xooloo ci diine ji. Ba léegi nag ba noppi nag bëgg am loo xam ni yow fi nga koy ji mënta nekk, maanaam dem uti jiw boo xam ni yow fi ci suuf si nga koy ji wóor na la ni fii du fa nangu. Waaye loola ci dugal suuf si gis nga ko rek mu xemmee mu rafet nga ne naa ko fi ji, déedéet. Kon dafay laaj du ko jiitu, jàngat bu ko jiitu. Kon lu am solo la fii, lu mat a jàngat la. Ndekete booy dem di uti soxna na nga bàyyi xel bu baax a baax fi ngay dem jëli ji, ndax jamono dina ñëw nga matt sa loxo fekk na yow yaa ko def te yëgoo ko. Xam nga ñu ngi faral di wax naan doom dina poñe waajuram ne ko tooñ nga ma, danga maa yoreel àq. Mu ne ko ci leen, mu ne ko ndax ba nga may utal waajur wu jigéen utaloo mu waajur wu jigéen bu baax. Waaw, lu doy waar la loolu, lu sew sew bu ñu mën a jàngat fii la. Sëñ Maxtaar indil ñu nag tey néegub get. Nga xam ni néegub get dañuy wax ni màgg yabeel dañ. Waaw, màgg yabeel dañ. Nga xam ni kon dafa mel ni néeg bi ku ci bokk rek ku am fulla ngay doon, ku am valeur ngay doon, ku am looy bañ ngay doon, ku am jom ngay doon, ku am looy jomb ngay doon. Xam nga yii rek bu dul diine, yii rek dafa am solo, ndax diine bi mu ñëwee fi mu toll nii yii da koo bàyyi, dañ koo bàyyeel di am looy bañ, di am fulla, di am fayda, di am looy jomb. Diine ànd ak moom. As gor itam day bañ ku ko yab, ndax boo nekkee gor bañ ku la yab gi mooy kenn du la fekk ci loo xam ni dala cee xeebe, wala ñu ne acam yaakaaroon naan nangam. Waaw, ndax doxalin rek mooy tax ñu yab nit. Waaw, doxalin li tubaab di woo comportement mooy tax ñu yab nit. Waaw, loolu doo ngoy tax ñu yab nit. Liñ ci mën a joxe ci lu leer mooy Lat Joor mi nga xam ne indi na ko digganteem ak Buur Siin, ba mu ko gisee ne ah yéen daal seen buur bi moom xeeb naa ko, buur day gudd te rëy. Waaw, buur day gudd te rëy, waaye gis nga fa mu mujjee ak Buur Siin. Waaw, foofa Lat Joor ca la amee jom ci émission yi weesu sëñ Maxtaar indi, ca la amee jom daal di fexe ba nekk dammel. Waaw, fexe ba nekk dammel. Waaw, ba dajeem ak Buur Siin yëpp fexe ba won ko ni nag man mi nga doon xeeb maa ngi nii. Waaw, lu am solo itam loo xam ni indil nañ ko ci turu fas wi nga xam ne Lat Joor yoroon na ko mooy da ko tudde woon kuddu. Teg ca ni bu ñu ko fàttee rek ñam wa daa sedd, waaye bu tàngee xel dem ci moom. Waaw, olof di wax ni ku am kuddu doo lakk. Waaw, kon Lat Joor tuddee ko kuddu, ñu ne ko lu mu wund, mu ne buñ ko fàttee rek ñam waa sedd, waaye bu tàngee xel dem ci moom. Waaw, kon nga xam ni kon lu am solo la. Kooku gis nga li muy wundu déjà. Waaw, gis nga li muy wundu ko ba ci seeni fas dañ leen daal amal lu ñuy jomb, daan leen jox jom. Waaw, ba ci seeni fas. Bi ci tegee mu tudde ko jenn waay, ñu ne ko ndax lan, mu ne fu ko neex lay wax ni falaa jóge ndax àndul ak kenn. Waaye gis nga foofu liñ fi mën a jàngat mooy gis nga kon discrétion, maanaam nit ki bul joxe sa lépp ba ñu xam sa lépp, dina bëtu tuuti. Olof di ci teg ne ku ñu xam fa nga jëm doo yegg. Kon xoolal niñ ko daan bàyyee xel yu mel nii. Bi ci des mu tudde maalaw, ñu ne ko lu mu wunde, mu ne nu mu rëyee noonu la mën a gore. Xam nga maalaw moom bu ñu koy wax yett tax mën a yett. Kon da ngay xam ni fas wi liñ koy doy da koy mat sëkk, bu demee ca fu mu dem ci tool yi ci xare ba lépp mën a joxe ba mat sëkk, te liñ koy doyee mu mat ko sëkk. Waaw, day seen fas yi sax dañuy am jikko yoo xam ni danga naan yéeme na. Kon waxuma la ak nit ki nga xam ne nag moom mooy tàggat fas, suñ borom boole kook fas wi. Kon muy jikko yu mat a jàngat yoo xam ne du histoire Sénégal. Dinaa koy faral di wax ne maanaam histoire Serigne Touba li tax jàng ko am solo mooy da nga ciy xamaale histoire Sénégal dëgg-dëgg, histoire Sénégal ba noppi defar waale ci jikko yu baax. Ndax yu mel nii buñ la koy wax, xoolal ay turu fas ak ay néeg yeeg ay baatu olof yeeg, nga mën cee jànge loo xam ne day defar say jikko, muy lu am solo. Mu indi lu itam jigéen ñoo xam ne ci néegub gett lañ bokk, muy ku ñuy wax soxna Bale, soxna Absa, soxna Joojo. Nga xam ne ku ñuy wax Awa Demba Warax Jóob mooy seen waajur wu jigéen, Ibra Jayla Ka ñaan mooy seen waajur wu góor. Li tax mu tudd ñii mooy indil nañu ko ci waxtaan wi, mooy ñii ku ci nekk dafa am ñoo xam ni danga leen dañoo sotoo ci yow ci njabootu Serigne Touba. Waaw, dañoo sotoo ci yow ci njabootu Serigne Touba. Indil ñu itam lu am solo mooy baatu Louga loo Louga gi ngay dégg fan la jóge. Waaw, nga xam ne ku ñuy wax Omar Lo ak Maxtaar Lo ñoo jóge woon, ñoo doon dox jóge seen dëkk, mag ñi niñ daan def rek di gàddaay. Bi ñu ñëwee ba Louga, Maxtaar moom jàll, Omar des, muy taw taw bu metti. Ñu daat ne ah njaay njaay yàlla bee de xam naa ni moom tawte na ak ndongoom yeeg téeram yi moom xam naa ne. Waaye bi ñu ñëwee di ko seet, li ko wër lépp di taw waaye moom tooyul. Ñu xam ni kat nag kii borom xar baax la, borom yi mbir la. Ñu jël comme boo gisee ku baax dañ ciy bëgg a am sa askan wi law, ñu jël soxna may ko. Bi Maxtaar mii di frère am dëppee ñëw di ko seese, mu ne ko man kat lu mënatumaa dem, lug naa fi. Waaw, foofu la baatu Louga jóge. Mbokk yi, ñu xool lii, dëkk bu nekk buñ ko doon gëstu la waral tur wi lu am solo lay doon. Ni ngay déggee ay Ndar, ay Ndakaaru, wala nga ne Maatam, wala nga tur boo tudd rek, ña fa dëkk bu ñu saytoo ba xam ko, ñu leen koy jàngal ci tout tànk, di la teete ci loolu, maanaam day tax nga xam ki nga doon. Xam ki nga doon nag boo ko defee doo réer, doo réer. Moo tax yii yu am solo la, yu ama am solo la. Waaye soxna Absa mii nag moom moo jur soxna Aminta Ñaan, mu jur soxna Loo Jóob. Soxna Loo Jóob mii moom lañ jox sëñ Cheikh Gaynde Fatma, mu am ci sëriñ Mbàkke soxna Loo. Waaw, kon macha allah, gis nga sëñ Mbàkke soxna Loo ñu bari dañ koy dégg waaye xamuñu soxna ji kan la. Waaw, kon nga xam ni soxna Loo Jóob mii moom lañ jox sëñ Cheikh Gaynde Fatma, mu am ci sëñ Mbàkke soxna Loo.
Waaw, sëñ Mbàkke Soxna Lo ak sëñ Abdul Fata, ku ñuy wax sëñ Abdul Fata. Kon gis nga yii yu mat a jàng la. Waaw, yu mat a jàng la. Waaye ku ñuy wax sëñ Cheikh Aliou tam da ngay gis fi mu sëtoo, mi ngi sëtoo moom it ci soxna jooja mi mu tuddoon sànq. Waaw, nga xam ni soxna Faatiloo mi nga xam ne moo soqi ko ci soxna jooja, moom lañ jox sëriñ Aliou Mbàkke, mu am ci sëñ Cheikh Aliou. Gis nga fii itam muy lu am solo. Waaye indil nañu itam benn jàmbaar ci yoonu murit ku ñuy wax Sëriñ Njuga Kebe, ku jàmbaare moom it, koo xam ni yaakaar naa ni làq na ngërëmul sëriñ Cheikh Abdoul Ahad Mbacke. Cheikh Abdoul Ahad Mbacke yaakaar naa ni moom ku ne xam ne jëflante moom. Yàlla na suñu borom dolli ko ay leer te taas ñu ci barkeem, dolli ko ay ngërëm. Nga xam ni moom kon ni mu ñu ko indilee rek, soxna Mbaala Asta Binta, Asta Binta, waaw, nga Aram Joor ay sa mbooj, waaw, ci ñooñu la soqi ko. Kon muy lu am solo, nga xam ni kon ñu baax ñi ngay dégg ñëpp, des fois nga dégg ñu ne la yoonu murit diw def na lii, diw jëf na lii, jëf ju rëy rëy, fekk ndekete yoo kooku li mu nàmp la ak fi mu soqee ko, noonu rek lay mën a mel. Waaw, noonu rek lay mën a mel. Waaye indil ñu itam ku ñuy wax soxna Kumba ñun mi nga xam ne moo sëy woon kokki, am fa ku ñuy wax soxna Awa Balla Kumba, soxna Awa Balla Kumba. Waaye soxna Awa Balla Kumba moomu, soxna Awa Balla Kumba ñun moomu, dañ ko jox maam Thierno Ibra Faty Ndaamal Daaru, mu am ci Sëriñ Moodu Awa Balla ak sëñ Cheikh Awa Balla ak soxna Faati Awa Balla ak sëñ dëkk Awa Balla. Waaw, xam nga yaa ngi dégg sëñ Cheikh Awa Balla, sëñ Mour Awa Balla, waaye doo xam Awa Balla gi fan la jógee. Waaw, kon ndekete gis nga ñun ñi ñu soqi ko foofu ñoom it. Waaw, muy lu am solo loo xam ne wax dëgg Yàlla war nañ koy xam bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax ku nekk fa nga bokk boo ko toppee rek dina am silsila boo xam ne daf lay yóbbu sax ba nga bokk ak ñeneen ñoo xam ne ndeysaan borom yi tedd nga lañ, ñu baax lañ te yow xamoo ko woon. Te ak mbokk lu mat a saytu la, ginnaaw suñu borom da koo fonk ba ne maa koy sàmmal sama bopp, te ku ko dog ma dog la. Ak mbokk dafa ñëw jooy ci Yàlla suñu borom, mu ne ko damaa xam ne dinañ ma dog, mu ne ko ku la dog ma dog ko. Waaw, kon maanaam xam fi nga bokk ak ñi nga bokkal ba koy sàmm dafa am solo, ndax daje beeg yëpp day am. Kon bu ñu defee ab lim, sëñ Muxtaar ni mu ñu ko indile, kilifa yi nga xam ne ci néegu get lañ bokk, muy sëñ Cheikh Awa Balla, sëñ Mour Awa Balla, soxna Faati Awa Balla mi, sëñ dëkk Awa Balla, sëñ Cheikh Say Mbàkke mi nga xam ne tey muy xalifa sëriñ Souhaïbou Mbàkke, Yàlla na fi yàgg te wér, sëñ Mbàkke soxna Lo, waaw, sëriñ Cheikh Aliou ak sëñ Abdul Fatah mi mu limoon sànq, mi bokk sëñ Mbàkke soxna Lo mi waajur. Waaw, nga xam ni kon ñii fu ñu bokk rek néeg bu tedd la, néeg bu baax la. Te nag boo xoolee da ngay xam ni Alxuraanul karim mbokk yi lu tedd la, ndax ñii seenu mbaax ñu ngi ko jële foofu. Ñu yàgg fonk diine, ñu yàgg fonk Alxuraanul karim. Moo tax ñii ñëpp nag boo leen xoolee faw dañuy baax, faw dañuy jekk Alxuraanul karim. Lu baax moom maanaam lu baax ci la ñuy dëkk, foo leen fekk lu baax rek la ñuy am. Ko muy am lu am solo. Sëñ Maxtaar itam indiwaat lu mel ni bàkk ak woy ak tagge. Waaw, xam naa loolu moom mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy def yooyu lay gën a yitteel ci émission yi, buñ ko bëggee ñu mën ko teewlu, xam naa lu am solo la. Waaye dafa bëgg a wax ni rek maanaam niñ ko war a defee ak niñ ko war a waxee ak ni mu war a jaare yoon. Nga xam ni booy bàkk nit ki moom mooy nga tudd di tudd ay maamu nit ki. Waaw, tagg moom di tudd aw askanam ak yooyu. Waaw, te itam yooyu lu am solo la, ndax li tax xam sa askan ak yooyu baax mooy nit ki lii buñ la koy defal di la tagg wala la, waaye nit ki nag xaj na sax di la tagg ci askan ak yooyu, xaj na seen jikko yu baax moo tax ñu la koy wax, ngir lan bëgg nga roye ci ñoom jikko yu baax yañ daan doxale ñoom ba gën leen a baax sax far benn yoon. Waaye du caage ni ñu la koy wax ngay am bànneex nii rek di may xaalis, déedéet. Maanaam ñooyu bu ñu ne lee diw, da ngay xam diw moom At yim dund, jamonoom lan la fa marqué, lu mu def, nga jëm caa roy lu baax la keneen ki noonu. Léegi jikko yooyu yëpp, ku ci nekk boo jëlee lu baax la mu gën a baax le, yow sa jëmm nan lay mel? Kon nga xam ni loolu lañ ci war a jàngee. Kon muy lu am solo loo xam ni wax dëgg Yàlla sëñ Maxtaar indil nañu ko tey. Kon ñoo ngi amaan mbégte bu baax, di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal suñu borom bàyyee ko xelam te leeral xel mi bu baax. Ñoo ngi sant Yàlla, di nuyu ñëpp, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di delloo ziyaar bu baax nag sëñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xaadim, di ko ñaanal suñu borom tawfeex Sëriñ Tuubaa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jërë ngeen jëf.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.